Ngeen jëf, mbokki Sénégal ak li ko wër, rawatina képp kuy patriote. Ousmane Sonko watu na nel. Waaw, Ousmane Sonko watu na nel, nel bu set wecc, nel bu xafet ba ak ci lool. Kon yéen patriote yi, gëm naa ne lépp lu jëmu ko seli ki def rek faaw ngeen toppandoo ko. Ousmane Sonko ak nelam moom rek la jàpp. Kon maa ngi ñaaxaat képp kuy patriote, surtout borom bopp yu ndaw yi ba mel ni xooxu si dem tey, ngeen moytu, sinon ay fase nar na fee bëri.
Waa gars yi, man xawma lu xew TikTok bi. Fu ma romb gisul nel, fu ma romb gisul nel. Azura, yow bu nga doon watu nel la waroon nga tàggoo de, sa nel bi nga nel la. La ilaha illallah. Man daal fu ma dugg gisul nel. Man dem ba benn vidéo kii yem ji Ousmane Sonko mu watu ci laa ni oh, lii moo tax ku sell gi kay lu mu def gars yi dañ koy topp. Kon ndekete lii moo indi watu nel bi. Nelu PM bi rafet na de, nelu PM bi liis na de, boo ko tee yenn nel yi de. Azura, bala ngaa watu nel del tàggoonu Azura. Mais nel yi lan moo ko andi? Député yi dañoo installé wu ba pare. Kon seen première loi bi ñu voté lan la? Na ñëpp watu nel. Ah, loolu am na solo ndax bopp yi karaw yi ci nekkoon di xeex ak régime bi, karaw yi fi mu ne nii yëpp dañoo màgget, karaw yi sobe la. Fi mu ne nii ñëpp dañoo war dindi seen karaw. Man nag damay laaj askan wi, sama bopp bi est-ce que jekk na ci nelam déet? Sama bopp bi daa mel ni daa dóodaani fii de, fii daa mel ni daa am tuuti doodaan fii. Su ma ko watoo du baax de. Ah, xaaral ma laajte rek.
Ndelu Aba bi nag, xoolal ndelu Aba bi, moo ngi doog a am sens. Aba, ndaxate sa ndel bi njëriñ la te avenir la. Barke Rasulullah. Seydina Ousmane Sonko nag ndelu na. Xale yu góor yi, patriote yi, ah, damay bañ. Gis ngeen Seydina Ousmane Sonko xam na ba pare seen cofeel ci moom, xam na ni bëgg ngeen ko lool. Mbind bopp yi du benn. Damay bañ ngeen ndelu di nduroog ay vampire. Am na ñoo xam ne ndelu jàpp leen de, jàpp leen ci rek. Yéen xale jigéen ñi nag, ngeen wax da ngeen di ndelu wala? Ah waa, baax na. Ndel bi frappé na ma de, frappé na ma torop.
Putain. Ah, Yàlla baax na. Comme Seydina Ousmane moo ndelu, ñun ñëpp ñu waslu àq rek. Yàlla baax na. Yi nopp. Bu ma man bu ma watu woon du baax de. Ndel bi yow. Seydina Ousmane yaa ñuy def loolu nekk li lu doon.
Seydina Ousmane bii moom wax dëgg Yàlla, bii moom jégal ma ko rek. Man ndel bébé laa ko yéen def depuis temps bébé defuma ndel. Démb xool naa nag, amoon naa initiative watu, mais damay bañ a watu après yow ma ñëw nga monté waat sa karaw yi parce que yow da nga.
Bougane Gueye Dany, sa idole bi nelu na, sa idole bi nelu, nelu bu ne muut la laal. Nelul yow tamit boo amee fulla ñi lay séentu ci nel gi ba xam nelul ngir Yàlla.
Ah, ku tedd ki maa ngi commencé nel bi. Yéen nag après bu leen soxor, maa ku tedd ki ku dàq lem nel. Xool leen asu baa ngi seen nag, nel baa ngi ñëw de. Waaw waaw, gars yi loo leen wax ci bii nel? Oh, nel baa ngi ñëw de. Waaw waaw, gars yi dëgg neew bii nel moom nag set na wicc na. Ah, loo leen ci wax? Wax dëgg rek, pro moom maa gën a set de moom. Waaw waaw, maa gën a set la pro de. Wax dëgg rek te Yàlla tax. Xam ngeen lii, macha Allah. Soxna see fa jaar, xool ko mu ne na si ginnaaw de, moo ko wat de. Man nag yàgg naa wat, lu leer laa leen wax. Pro sëñ bi topp sa ndigal rek.
Sonko Bambey lii moom boo ci bañ ku la kaañoo, bu ci bañ ku la ni da ngaa wayadi, bu ci bañ ku la ni da ngaa dof wala da ngaa ñàkk fayda. Roy ba dàq la olof wax, royal ba dàq. Sa waay waxtu na boo xëyee jënd sa lañ sa 3000 nga xoosu ba set wicc, fas sa kanam nag te laal ci sa karité, toog ci naaj bi aju. Bul ree, bul ñàkk fayda, bul waye, ndax boo lay TikTok boo xëyee watul ba set wicc, diw ci karité, toog fas sa kanam. Lii man maa la ko digal, royal ba dàq. Bu soobee Yàlla moom troisième tour dina ñëw, nga nekk premier ministre. Lii moom gis naa ko. Yow dóoral ndel bi rek, yow toog aju.
Patriote yi mbir am na de. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi wat na de, wat na ngañ dem nel. Man soo bàyyi su ma xëy di wat, su ma xëy di wat sama karaw gi, waaw, leer laa la wax de. Su may xëy di wat, incha Allah ba soobee Yàlla de. Ku d'accord rek bësal un, ku d'accord ma wat nag moom bësal deux.
Ousmane Sonko, sa njaboot gi tàmm nañ loo def bu ñu xëyee toppandoo ko, mais challenge ndel bii moom nañ ñu ci dimbali rek.
Borom bopp yu xomaat yeeg borom bopp yu guddi côté bi yeeg côté bi yeeg yooyu bokku leen ci, nay leer. Waaw, sama genre gi nag man yàgg naa ndelu te man Yàllaa ma ndel naturellement, gis ngeen damaa leel, damay laal yi rek affaire bi maase. Mais ñeneen ñi bu leen fi xëy di ndelu de, am na ñoo xam ne moom nañu dimbali rek bu ñu ub réew mi. Bokku leen ci challenge ndel bi, nay leer nañ.